Muy Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba.
Ndeysaan.
Di nit ku baax koo xamee ni bokk na ci Sénégalais yi nga xamee ni tey nelawuñu. Ndax émission bu toll nii. Balay sa bu dee yaa ngi ñuy dégg, ñu ngi lay nuyu. Di la ziar, ñu ngi lay ndokkeel, balay sa.
Wallaay, def na lu
Waaw, Pape Cheikh, maa ngi lay ziare bu baax.
Ñu ngi delloo ziar, balay sa.
Maa ngi ziare mbooleem ñi ne nga bokkal plateau bi.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Depuis premier jour koor gi ba nëgë ni ñu ngi leen di topp.
Jërëjëf, balay sa.
Di leen suivre, di rafetlu mbooleem ñi fi jaar yi ñëpp.
Jërëjëf, balay sa.
Sunu xol sedd si ñu bëgg ci.
Jërëjëf.
Ndax baax na ci nit ki bu wooree ba ngoon jot, am émission yu mel ni Quartier Général mën koo accompagner pour guddi gi yépp.
Jërëjëf, balay sa.
Fa tabarakallahu, ñu ngi dëkk di ziare Oustaz Pape Hann, sunu wëllëre, sunu xarit. Di ziare sunu mbokk yooyu nga xamante ni si ni ñoo jóge ci sunu kër maam Seydina Limaamu.
Jërëjëf, balay sa.
Seydina Limaamu nag dafa wax ni ajibu daayallaahi. Ajibu daayallaahi nag la ca tege mooy wa aminu bihi. Woote boobu, ñëw leen wuy si. Ku wuy si woote boobu te gëm ko nag, yaxfir lakum zunubakum. Yàlla jéggal la say bàkkaar.
Macha Allah.
Ima Seydina Limaamu danaa am fab ñetti tur yoo xam ni sama kaddu ci ñoom laa koy jëmale, muy ku ñuy wax Serigne Mamour Jaxate ca Ngaaxam, ak Tafsir Ndike Wadd, ak Mam Salaatullah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Tur yii may tudd, ñooñu toog ci plateau bi xam nañ.
Wallaay, xam nañu ko de.
Sénégal, dama bëgg nit ñi delluwaat gën a maandu. Mbir boo ca bokkul, gëstu woo ko, xamoo ko, waroo caa sori.
Déedéet.
Keroog bi nga xamee ni Seydina Isa dem na ngaa xam ca sëñ Mamour Jaxate. Dafa daan dem lu bari. Sëñ Mamour Jaxate ci suñ kàngami nitu Yàlla yi gën a màgg ci biir Sénégal gi ci la bokk. Xañ na ñu bari nag duñu dégg turam.
Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu maa ngi ko dégg ci góor gu ñuy wax Sëriñ Assane Salaam. Mu wax ni ku dem ngaa xam siyaare bërëbam, mel na nga ku jaamu Yàlla 35 at yu ñu nangu.
Macha Allah.
Dëgg la de.
Keroog bi fa Seydina Isa fanaanee ci fajar gi, bi ñu jógee ñoom, ñu nelaw sax, duñ nelawkatu guddi, waxin la rek. Bi ñu xëyee suba, kenn ku ci ne dafa kii dafa gént weer wi daanu ci ay tànkam, kii gént jant bi daanu ci ay tànkam, biddiw yi daanu ci tànkam.
Est-ce que
Bi loolu amee, ay simili yu néew lañ ci teg rek. Xaj na booba jógee Ndakaaru dem ngaa xam dana xaw a sori. Waaye waxtu yu néew lañ ci teg, ñu indil leen leetar wan leen ni Seydina Limaam wàcc na liggéey.
Wallaahi.
Loolu nag du ay caaxaan, te sëñ Asan Salaam wax na ni Seydina Isa bokkoon na ci ñi nga xamante ni si ni bokkoon na ci ñi xare woon Badar. Am na yeneen i turu kilifa yu mu tudd ci biir réew mi, waaye comme bis bu Seydina Limaamu la, ci moom rek la ñuy mën a wax.
Dëgg la, balay sa.
Te sëñ Asan Salaam dafa bokk ci awliyaullahi yi nga xam ni kenn nattablewul woon seen biir.
Wallaahi, wallaahi.
Tafsir Ndikawaat bi nga xam ni wax na ni mi ngi ci armée de Cambérène yi, defe naa ni wax na ni ku dem ziyaara ji bàmmeelam, mel nañ ko jaamu Yàlla 25 at yu ñu nangu. Te ñooñu ñëpp di taalibey Seydina Limaamu. Jamono bii ñu nekk nag, man ahlu Laayeen dama leen a fonk, respecté leen.
Macha Allah.
Jox leen cër, ndax mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon di suñuy mag, di suñuy maam, dañ leen a joxoon cër, fonkoon leen.
Loolu la Pàcceer wax léegi.
Seydina Sërif Abdullahi Thiaw Laay mi nga xam ne moo fi jóge bu yàggul.
Radiyallahu anhu.
Dafa nekkoon ambassadeur boo xam ni da daan sofale, da daan boole këri diine yépp. Boo demee këram, da nga fa fekk sunu soppe Serigne Cheikh Mbacke Laay, mu tuddee ko kan Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Da nga fa fekk Serigne Bassirou Laay, mu tuddee ko kan Serigne Bassirou Mbacke. Da nga fa fekk njabootu Seydi Alhaji Malick yoo xam ni da leen a tuddee doom.
Radiyallahu anhu.
Mansour Ibou
Te ñooñu fonkoon ko. Bu daan ñëw màggalu Touba jamono yi Serigne Abdoulaye, Serigne Abdoulaye di yëkkati kaddu jox ko. Fa tabaarakalaaw, bu daanee la kàddoom rek nga xam ni nitu Yàlla piir moo ngi nii.
Wallaahi.
Moo doon yëkkati kàddoom. Seydina Limaamu nag, maam Salaatulaay moomu ñuy wax, ci njabootu Seydina Limaamu la bokkoon, jigéen la. Ci biir kër Seydina Limaamu la nekkoon. Te sëñ Assane wax na ni ku dem ziyaara ji bàmmeelam, mel ni nga ku jaamu Yàlla 30 at yu ñu nangu.
Est-ce que
Léegi nag nan ngay amee ñu taalibe yoo xam ni ku dem ci seen bàmmeel Yàlla defal la yiw, defal la tiyaaba joo xam ni mënoon ngaa dëkk jaamu Yàlla lu yàgg te Yàlla du la ko defal. Jàpp naa ni ku mel noonu kon mbiram mbir la moo xam ne Yàllaa ko nëbbal boppam. Mbir nëbbub sunu borom nag, képp ku àggul ba mën koo loqar bi, mën koo lemmi, mën koo xool, mën koo jàngat, mën koo gis ko, jàpp naa ni sa kàddu wala sa wax waru cee sori.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ñu nekk nag njaboot goo xam ne dañoo maandu. Jàpp njàmbur. Dugg ñu ci gàmmu kenn lu dul buñ toogee seen jataay yooyu. Bu ñu jàngee xasida Sëriñ Tuubaa nga ni lii rek lañ xam. Bu ñu demee Tiwaawan nga ni lii rek lañ xam. Bu ñu demee Ñaseen nga ni lii rek lañ xam.
Wallaahi wallaahi.
Kon loolu li muy tegtale mooy ñoom bu tariixa lañ boo xam ni xam nañ li Yàlla wax ci diggante ay jullit.
Moo tax fu ñu dem
Ndax Sëriñ Tuubaa nee na falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaaha illa Muhammad rasulullah Képp koo xam ne génn gis nga gémmiñam mu génn ci laa ilaaha illa Muhammad rasulullah, yow jullit bi amatoo droit noonu ko.
sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la
de.
Rawatina ñu nekk ñoo xamee ni boroomi xam-xam lañu jàng, te ku ne xam na ni xam-xam mu yëkkati ak aw askan.
Wallahi.
Ndax al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu wal jahlu yuxfidu baytal izzi wa sharafi.
Wallahi wallahi.
Ñoom fa tabarakallahu. Kon bu nu amee plateau bi, ma am li nga xam ni xam naa ko wala ma jële ko ci lu leer ci làmmiñal Sëriñ Assane Salam, te Sëriñ Assane Salam ma xam ni bokk na ci awliya yi gën a màgg. Mu wax ko ci kër Seydina Limaamu. Ñu am ci ay soppe, am ci ay xarit. Jàpp naa ni bu nu amee seen bis quartier général, jaadu na ñu dugg wax loolu, ndax njabootu Seydina Limaamu gépp suñu soppe lañ.
Macha Allah.
Di ziar na seen porte parole muy Serigne Mouhamadou Lamine Laye, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla gën ko wér.
Amin balay sa.
Di ziar xalifa général de Layène bu baax, di rafetlu waxtaan wi, di ci bëgg, di ci kontaan.
Jërëjëf balay sa.
Pape Cheikh, yow ñëpp la amee njukkal.
Jërëjëf.
Ndax yaa ngi génne ci réew mi ressource humaine boo xam ne ci wàllu xam-xam, ci wàllu diine, ci wàllu l'islam, ci wàllu këru diine yi. Yaa ngi ciy génne ressource humaine boo xam ni bu quartier général amuloon, ñooñu kenn du leen xam.
Jërëjëf balay sa.
Kon yow yaa ngi yaatal, yaa ngi rafetal. Kon maa ngi leen di ziare, di leen ndokkeel.
Jërëjëf balay sa.
Di ñaan Yàlla mu jàppale leen, di ziare Serigne Youssou Ndour, di ndokkeel it Bouba Ndour mi nga xam ni foofu la bokk.
Macha Allah.
Mbirum Seydina Limaamu nag, fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur.
Ala kulli haal.
Kum neex nga gëm, kum neex nga weddi, waaye nag ku ko weddi, bu ëllëgee boo jàkkaarloog sunu borom da nga wax weddi gi nga weddi woon fan nga ko teg.
Wallahi balay sa.
Kon nag maa ngi rafetlu plateau bi, di ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi.
Allahumma amin.
Yàlla def xéewal ci réew mi, liñ jàmm Yàlla yépp Yàlla nangul ñu ko, ndax weeru koor moom weer la woo xam ne ci la Alxuraan wàcc.
Wallahi.
Moo tax mu nekk gën ji weer. Ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam raña, ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xeexe woon Badar. Ci la laylatul xadar nekk. Yiw ci nekk jéggi na dayoo, te wax nañ ne awaluhu rahma, 10 fan yu njëkk yi yërmande la. Wa awsatuhu maxfira, 10 fan yu njëkk yi yërmande joo ci Yàlla wax, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Allahumma amin.
10 fan yi ci digg bi wa awsatuhu maxfira, 10 fan yi ci digg bi njéggal la, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñu ngi ci 10 fan yu mujj yi nag mooy wa axiru itqun minan naar, 10 fan yu mujj yi goreel ca sawara la, Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke bi weer.
Allahumma amin.
Di leen sant, di leen gërëm, di ndokkeelaat sunu soppe papaan bu baax, di ko ñaanal moom it Yàlla jàppale ko, Yàlla sàmm ko.
Allahumma amin.
Waaw, nit ñi bëgg nañ la, sopp nañ la.
Macha Allah.
Jamono bii nag kuy dox jiitu nekk ca kanam, yow la ñuy xam sa tànk yu dëng.
Wallahi.
Waaye boo nekkoon ci gannaaw di dox wala nga làng ak ñoom, doo gis say tànk yu dëng. Waxin la, déggin nga laaj. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mu def jàmm ci réew mi. Di ñaanal waa ahlu Laayeen, Yàlla jàppale leen, sàmm leen, jàppale seen xalifa, taxawu leen ba ñu yéene ci réew mi yëpp Yàlla def ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba,